Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, dama ci mbégte ak kontaan bu baax comme ni ngeen ko defee saa su nekk. Yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Momo bu Serigne Saliou Mbacké fi nga xam ne moo di seen plateforme digitale yi. Tey ñu nekk fi nga xam ne moo di programme mu Guédiawaye, fii nga xam ne moo di foyer. Kan moo koy def? Ñu ni Baye mi nga xam ne réew mi dañ ko daal di bëgg, daal di koy jox loxo, daal di koy jublu ci man-manam ak tey mu woote ay mbokkam daal di jub si tubaarikàlla. Ngeen daal di gis sama yaay jong may daal di ñëw. Ci moment de Covid lañ nekk, ñu daal di respecté musique de barrière yi, astafurlah, nañu respecté musique de barrière yi, ñu daal di waxtaan ak mairie, daal di xam lu leen tax a teew, parce que kenn ku nekk ci ñoom man ñëw nga wane ni sa doom moo xewle. Salaamaaleykum yaay booy, maa leen di nuyu. Baa yéen a ngi ci jàmm? Ah yaay booy, tey ñëw ngeen ba mu def ba mu baax de. Lan mooy seen tawaay ci bis bi?
Ñëw teewal Baye rek si bisam bi.
Ngeen ñëw teewal Baye. Baye nga xam ne day xale bu baax, woote, yéen ñëpp ngeen ñëw jublu. Am na solo. Yaay booy, yow lan mooy say tànk?
Xanaa ñëw teewal sama doom rek.
Ndeysaan.
Waaw, muy sama doom joo xam ne ñu ma bëgg, sopp ma, di def ci man lu ne. Kon nag bu xewlee rek ma war a taxaw, ma war a teew ci barki yonent bi.
Acca, dégg ngeen li ngeen xam ne moom la sunu yaay wax, kan moo leen tax a ñëw, muy Baye mi nga xam ne moom réew mi dañ ko daal di bëgg, daal di koy jox la, waaye du ñu yem foofu saa su nekk. Mooy sa teewaay ci li nga xam ne moo di bisu Baye bi?
Waaw, bisu Baye moom ñu ne moom ñoo bokk fële. Waaw, tout le temps ñooy bokk lépp lu ñuy def daal. Sunu gaañ la, dañuy ñëw ànd ak moom si bisam bi. Parce que Baye moom bu wootee moom ñëpp dañ koy wuy si. Parce que yàggul sax bu ñu xamante, mais nit la, nit boo xamante ne jaral nañu lu ëpp lii nii. Donc bu wootee dañuy ñëw wuy si ko nag. Di ko soutenir aussi, lu mu bëgg ci àdduna bi moom moo ko xam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën a yokk ay xéwalam. Voilà, ba mu egg fu mu bëgg a egg daal.
Mu ñaari daal di ñaanal Baye li nga xam ne moo di li nga xam ne moom la bëgg ci àddunaam, Yàlla daal di ko koy may ci barke ki nga xam ne moom la yaakaar. Tubaarikàlla, du ma yem foofu benn yoon. Gars yi jëleen ko. Jëri Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Jaajëf gars yi, ñu lay sant.
Mbaa lépp tawfeex?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ñu fekk la fii nga xam ne moo di Géejawaay, nga ñëw teewal Baye. Lan mooy sa teewaay ci bis bi?
Waaw, Baye moom dafa nekk suñu nit. Tamit dafa yàgg si diggante ñun ak Baye. Nekk tamit suñu xarit, suñu doomu ndey. Moom nag bu xewle, force dañuy sol suñu yére, ñëw ànd ak moom si bis ba. Tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, yokku rek si barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Te et puis suñu mbokk la, séeréer la, ante séeréer ak tukulóor. Te il faut ma wax si ma haala pulaar.
Waaw, am nga ci droit.
Il faut ma haala pulaar parce que so Baye Bira so hewni emin poti arde min teewo ɗo. Fulɓe ngari, sarakuleɓe ngari, mbiɗa arde miñam en, mbaɗmi délégation am, gardumi miñam en fulɓe e foof. Bon, min ngari wadde notade e Baye Bira. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag gudd fan rek ak wér te waaw.
Acca, dégg ngeen ko, mu daal di làkk lu am solo. Ba tey mooy seen benn jonga mu def daal di def robe bu baax. Man xale yi dama leen a bëgg. Salaamaaleykum. Man dama bëgg jigéen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Oh, li ngay reetaan yow, est-ce que du ma jël di la fay ngay ree? Li dafa garaaw.
Bàyyi tooñ.
Naka mu?
Ça va.
Tur bi naka la?
Aïssatou.
Aïssatou, tey ñu fekk la fi nga xam ne moo di Géejawaay ci programme mu Baye, nga daal di def sa balaa njaay bu daal di saf, laal sa giri, daal di ñëw teewal Baye. Lan mooy waral loolu?
Waaw, c'est parce que Baye daal jaral nañu lu nekk. Ndax nit ku baax la. Voilà. Presque daal moo sama jëkkër benn lañ ci man.
Sama kër maan bi mu nga doon xool bëti dara napp sa baal mu sedd. Dégg nga li ma wax, sama jëkkër, baal mu sedd acca.
Sama xaritu jëkkër, xam nga sama xaritu jëkkër moom sama jëkkër la. Waaw. Nit ku baax la, loolu rek laa mën a wax, dafa baax. Nit la moom. Billaay.
Acca gars yi, maa leen ko dikk fii nga xam ne moo di faay lu fi jaar wàcc fi, dinaa leen ko wan kenn par kenn. Gis ngeen gars yi seen i sànce, mais des na ñeneen fii tey dara du yomb. Maa gars yi ba ci TikTok bi, gars yi code d'accès. Acca, comme ni ma leen koy waxee saa su nekk, ñu ngi jàkkaarloo ak benn xale boo xamante ni réew mi xam nañ ko à travers talent bi ko Yàlla may, à travers élégance bi ak bëgg gi mu bëgg aar, non simplement Fallou Art. Fallou Art nag nekk koo xam ni bokk ci invité yi, bokk ci ñi ñu tuddee bis bi nga xam moom digganteem ak Baye kenn dootu ko nattable au niveau du Sénégal. Ba tax na mu daal di sànce lu am jom, daal di ñëw fi nga xam ne moom moo di ci Arcos bu Guédiawaye, teewal Baye ci programme. Moo nay maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar bu baax a baax Momo, sama copain, sama xarit, sama doom yaay.
Ndeysaan.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Wax nañ la da ngaa sañ seeti nga.
Sañ seeti naa.
Sañ seeti nga.
Ah, dañ koy dégg rek.
Fallou, loolu yëfam la. Baye, ñu fekk la fi nga xam ne moom moo di ci programme Baye bi, nga bokk ci ñi njëkk a ñëw, teel a ñëw. Lan la la Baye ji ba mu jaral la lool noonu?
Waaw, Baye dafa doon ku baax. Doon koo xamante ni fu ma ko woo day ñëw. Lu ma ko wax day ñëw. Man mosuma tànqamlu ci dara.
Moo tax ba ma tuddee bisam bi mënumaa ñàkk bañ a ñëw ci benn yoon. Wax dëgg Yàlla 16 heures la ma wax. Waaye man moom bu fu nekkoon ba 5 heures du matin dama fiy ànd ak moom. Ndaxte teraanga teraanga koy fay, lim ma ji laa koy delloo rek. Waaw, bis baa nekk noonu.
Xam nañu sa yitte, xam nañu da nga xat parce que moment bi yaa ngi ci ay tournage, ñu gis bu yàggu rek nga génne benn clip mu nekk wër àdduna, ñëpp ci teg seen bët à travers sa talent. Mais sa relation ak artistes yi fan la toll ci réew mi? Parce que Fallou Art bariwul jotaayu artiste booy dem te doo ko dégg.
Waaw, sama relation ak artistes yi moom, ku ne xam na ko. Jàmm laa seq ak ñoom. Ma woo leen ñu wuy si ma. Te kenn mësuma jéebaane ci benn côté, kenn mësuma tànqamlu ci benn côté. Ku ma woo daf may wuy si. Wax dëgg Yàlla ñoom it ñu doon nit ku baax. Ndaxte boo baaxee ñu baax ngay xam. Man moom wax dëgg Yàlla sama relation ak ñoom jàmm la rek. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu bëgg ma, ma doon seen doom nag, ñu di ma dooleel di ma jàppale. Saa su ma leen wooyee ñu way ñëw, bàyyi seen yitte. Ci mag ci paa ba ñax, man moom ñëpp laa boole, macha Allah.
Yow yaay Fallou Sénégal, mais nag say projet ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Léegi projet yi fan la toll pour le moment nii? Lan nga, parce que jox nga ñu clip bu yàggul, ñu xaar yeneen projet, lan nga ñu war a jox bientôt?
Waaw, bientôt nañ xaar ay projet rek, ay ay ay, ndax xam nga ñun moom ay ndaw lañ di dem. Amuñu suwaa ci benn côté. Dañuy tënk, dañuy tinki. Wax ji nag dafa neex, dafa neex ci déggin, waaye naqare naa càqi. Dañuy tënk ñu tinki. Saa bu ñu xëyee day am lu bees luy xew. Nañu xaar Fallou Art rek ak ay fem yu bees ak ay mbir yu bees. En tout cas moom mi ngi seen ginnaaw incha Allah. Waaw.
Acca mu ngi noonu, kooku mooy Fallou Art, ñu bëri rek koy xam ci milieu bi, mu doon fi ndaanaan trop. Maa ngi seen sama benn waay Codé, ah tubaarikàlla, bis bi day neex parce que ay ndaanaan ñoo fa daje. Fallou, réew mi jaxasoo na, artistes yëpp daw nañ songu art bi. Lan ngay dénk ndaw ñi, parce que en tant que jeune nekk ci benn niveau bi nit ñi di la bàyyi xel, lan ngay dénk say nawle ñi nga xam ne say rakk lañ wala ñi nga xam ne sax ñoo la mag te àggaguñ fenn fi, succès jaral leen lu nekk ñu koy def, lan nga leen di jàllale comme message?
Waaw, li ma leen di wax mooy ñu gën a xam seen bopp. Sama bopp ma gënal du bañ naa la. Gëm sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla. Ñu xam suñu bopp, xam fu ñuy teg suñu tànk. Bu ñu dugg ci lu ñàkk fayda, bu ñu dugg ci loo xam te ne ay toox dana suba la ñuy jural. Ñu xam suñu bopp, xam fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax, ndaxte réew mi li ko yàq dafa bari. Te aar bi yàqu na yàqu goo xam moment bi ñi koy yàq ñëpp dëkkuñ fi. Ay wàlliyaan si lañu. Donc nañu xam suñu bopp bu baax. Waaw, buñ la woo nag foo demul. Waaw, bul dem boog fuñ la woowul. Laa bëgg a wax. Xam dama xaw a Waaw, day kii day ngewel la, ngewel la, ngewel la, ngewel la.
ngewel. Baax na, bul waaw, ba tey baax na.
Ngewel la, waaw.
Aja, dégg ngeen ko, moom chaque jour nii lañ koy xamee, muy ci kontam lépp day li muy man mooy di wax nit ñi di leen digal lu baax à travers talent bi ko Yàlla may, parce que mënoon na siiw rek yëg sikke di dund loo xam ne amul. Ah, ñu koy jaajëfal moom Fallou Art, comme li ma ko waxee rek, bis bi bis la boo xam ne mu ngi soor a commencé, mais da ngeen fa gis kenn ku nekk dinañ leen wër kenn par kenn wan leen ko, parce que internet yi ñoo leen namm te tax na lépp leen ñor dañ leen ko wan benn par benn. Gars yi bu leen xaaddi benn yoon ci biir salle bi ak biti salle bi nii lay demee, ci kanam mu daal lay won lépp mu daal di leer.
Ay ca kontaan naa.
Ñu daal di xaar ñi nga xam ne moo di ay artistes invités am daal di def ak ñoom, dañuy dugg ci biir salle bi, am na ay benn benn ñu fa nekk. Sama cameraman nañu ma topp ñu dem ci biir ñëwaat. Xale yi na ngeen def mbaa muy cool? Est-ce que muy baax? Est-ce que muy cool? Yeah yeah.
Waaw, mais en attendant.
Waaw.
Concernant le programme du jour, tey ñu ngi am ku mel ni Ndaw Reggae.
Ndaw Reggae.
Abdou Bass ak Jamila. Ak tey waa Karateka Sëñ Babacar.
Karateka. Waaw. Yooyu na.
Xam naa ne moom ay naaw ci kaw salle bi laa fi gis.
Yo.
Waaw, c'est grave. Ak Red Mec, je crois que moom mi.
Red Mec.
Ak Ndiol ak artiste bu mag bi nga xamante ni. Nit ñi ñu xam ne daal le parler sénégalais. Dans le milieu artistique mu nekk artiste bi nga xamante ni kenn war ko présenté. Doomu Pikine. Kooku nag moo tax tey mu sa dara dem.
Xale bi nga xam ni su woyee mu neex, bu joué mu neex, bu sañsee mu rafet, c'est non simplement Fallou Art.
Ko bàyyi laay bàyyi bu ko siit ni moom muy dem, sa yaram bi dafay daw. Wol mu baayu baaye baaye kii di dama yéem. Wol ma yaa sey te laa lay way, mo sama yaay ji way naa la. Papa Ibou Fall sunu baay. Gisul ndey gisul baay yërëm ko. Waaw lele lele taalibe mi ngi yalwaan, gisul ndey gisul baay yërëm ko. Waa ana loxo yi, ana loxo yi. Dan dan dan. Mbedd maa ngi nii di riir, ubbil sa bët xooli taalibe ñaaw te sarax su bon sax taa.
Moom fan la ñu daal di dem?
Maintenant, sans plus tarder, on va accueillir les théâtre Kajoor moo doon accueillir muy Laye ak Mbaye.
Man moom dama am problème. Lu mus naa kaa gis. Sama programme bi nga xam ne waa Afrique dañ koo jël teg ko sama loxo, tiital ma. Man de sama gàcce gi xaw ma fu ma koy waxee si kër àddina. Ah, man de xaw ma fu ma jëm di fu ma koy waxee. Njoogu moom dafa mën a tas yaakaar. Yëkkat sama avance jox ko ba pare, mu toog ba dernier moment di ma woo. Kii moom danga koy woo doo ko jot. Allo, allo. Waaye donc foo nekk? Waaye ñëwal léegi nga wuyu si ma. Ay waay, yàlla ma Yàlla sutura rek.
Ah jàng yow moom fu la fekk woote rek, woote rek, li ngay woote bëri na di.
Maa ngi woote, damaa tiit. Toogal ma ñëw, toogal rek ma ñëw.
Koo xam ne woote rek, di woote rek, di woote rek, muy woote ko mu lum doon.
Yow fi mu ne nii dangaa xamul lu ma nekkee.
Asalaamaaleykum. Nuyu mbooloo mi. Bàyyi jàmm. Ñëpp jàmm. Alhamdulilah. Karam karam rek ak ŋànci ŋànci ak ñogul ñogul.
Laay dëkk bi dëgër na.
Yii troisième vague Troisième vague.
la gaay. Ah, troisième vague.
Prise ko créé.
Ah, temps yi nag cas yi nekkatu ci nit ñi, ci bëri la nekk.
Ci bëri la ñëpp a Ñu laa so. Du ma doon ci dara ko am vert ay bleu, ay marron, ay rose, ay yooyu couleur rose yi.
Man mi ñu laa ko dégg Gambie laa
Gambie nga gën a torox. Gambie nii. Daa ma yaakaar nga bëgg a ñibbi si doo dugg de.
Président ba doon wax daanoo.
Daanoo. Moo la dugal ci musiba nag.
Waaye ndeysaan.
Ndeysaan garabu saan bi daa ne.
Tey ba.
Tey laay.
Yaa bàyyi ma ko ay. Kuy na ko waay. Ay. Waa waay.
Waay.
Kon ñu ñu jag nag.
Ah waaw.
Toj suñu ko tax rek suñu xalaatee rek suñu papa suñu dara.
Non. Waaw kay. Réew mi daa metti lool.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kii du Paa.
Ah hee ak ma xam.
Amiin.
Kay kay.
Xam na la.
Kay kay kay.
Wala maa ngi dugg si baax.
Ay.
Ëpp na.
Bëgg nga lu neex.
Paa ba ngi.
Bëgg nga lu neex.
Ah waaw.
Bëgg nga lu neex.
Aka.
Waaw dañoo bëgg seen jigéen ñi ko xam.
Waaye jant ñu lax ñi nga may wax ñi lu ma leen doy.
Fi yaa gis la xew.
Eh booy. Ñu ñàkk sax eh.
Lan lay wax lax yow?
Eh damay dugg sax.
Lan lay wax lax yow?
Bi waxatee lax.
Waaye yow lan lay wax lax yow?
Yéen.
Ñëpp ñàkk.
Kay jàmm bi tey topp ma topp ma.
Da gaaw
Ah la doole.
Xoolal lii bu ko lijjanti yow am du ma indi fi ba pare. Nga may tuutal. Da ngay am sa problème ma njëkk di la ko gérer ba pare nga ñëw ba fii di ma tuutal li koy la.
Dëgg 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 moom bu romb ci nopp.
Waaye lan mooy seen tànk
Man daal pas ñaam bi pas bom. Lekk moom fi indi woon.
Mooy lan?
Mooy ko sama xarit bii dafa am benn programme boo xam ne chaque année moom lañ koy jox.
Programme.
Programme maanaam affaire suma yooyu noonu xale yi def rek. Léegi nag moo xool ko Njóobu. Ba jox ko avance Njóobu ñëw.
Daa ko ñu ne waxal la ci chef de quartier quoi.
Non non, déglu ma rek, maa ngi ñëw.
Yegg si yegg si.
Yaa ngi dégg. Léegi dama am adresse sama ñaari paa yu jantal yu nekk fii te dégg naa sax. Ñoom ay lii lañ woon si bu kan lañ woon.
Eh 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 damay tëb la bola.
Tëb la bola.
Sa bara
Ah Waay.
réew. Sinon.
Waay ku ne la sa borom bu la si.
Tey sama góor leen yoon nag.
Ñu dañoo mën a dàq ci kenn ba jàpp.
Ah.
Waaw.
Papa. Da ngeen koy def waaw wala déet? Affaire yi cinq.
Ah ñun de buñ seen morom boole ni ban ma ne bañ a mën a naan na ngeen koy defam. Waaw mbaa déet.
Yow nag xam nga lan la. Ñu dañoo indi woon suñ 200.
Jant kontaan naa.
Ah yow tamit sama xam rek. Sama dugal sama. Sama saa ngi nii. Léegi nag
Tabax laay.
Waaw la suuf bi ñaata kañ la?
Suba lay commencé.
Commencé na tey.
Nga ni.
Suuf baa ngi nii di dem.
Ñi nga xamante ne kay rek xam ngeen commencé na.
Laay laay la.
Daa fii la ko teg foofu la. Ni ngeen ko defee daal soo leen ko foofu sax jour bëgg naa lii.
Sadio Ndiaye ñoom.
Ah.
Ñoom exhibition. Maa jàngal seen baay si boo ma ñëw seen baay.
Naka jekk ma xam ne naa leen jàngal.
Ah
May ma yéen la seen xol seet.
Ndeysaan.
Bu ngeen demee nii leen man damay taxawal ko gone ma jàpp damay rey. Wax leen ko waa koñ ba nay leer.
Problème bi dagan na.
Waaw yéen daal bu ngeen demee bu ngeen tëddee na ngeen nelaw.
Sim bi daal jox ngeen ko ñi ngeen ko war a jox. Li des mooy jot gi. Dañ cee yeggal jàmm. Waaw.
Bi daal bu boobaa incha allah.
Waaw.
Yoole leen ko ba mu neex. Ñoo ngi leen
Waaye xanaa sa bàjjen kër dem Mali la dàmpe.
Ah bi kay dëgg dëgg la.
Laay.
Yow ay kaay kaay kaay.
Ba xam nga
Sim ñi ma daan doon avancé ko leen xottee ko yéen naan doomu sim.
Waaye amul condition. Nañ loolu ko naan bi nañ leen teg ci.
Ah dégg nga.
Waaw. Nañ dem nañ leen teg ji.
Man maa xalaat. Teg dil teg dil teg dil teg dil teg dil teg dil.
Teg leen
Teg dil teg dil. Teg dil teg dil teg dil.
Teg leen di.
Teg dil teg dil teg dil.
Tegal nay booy lii
Ay waay. Teg dil teg dil teg dil. Teg dil teg dil mooy la di sax. Suñu bukki suñu bukki. Déedéet du loolu de. Teg dil mooy lan? Yéen ay dil di def wala di teg ay seen wala ay bal.
Ay waay, borom anniversaire bu mag baa ngi nii. Lay ndeysaan. Gone yi fekk ma sama kër. Ni ma bisu baay bi. Mun ñu cee ñàkk a bañ a doxe keroog.
Ndeysaan, garabu saan bi daa
Ma leen def ngeen lu rafet.
Ndeysaan.
Ndax baay bu xewle. Li ko dalee Yëmbal buur. Seen fasaad. Ñëpp war a bàyyi seen nit seen gone yi gàtt woon karaw bi. Mun nañ ko indi. Kon happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Papa Baye.
Happy birthday to you.
Ceca ko rey na ce. Ceca ko rey na ce. Ceca ko rey na ce, Papa Baye.
Merci, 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 merci.
Merci. Lu am solo la def.
Ay waay, kadaw gi waay. Kadaw gi ku ko nan moo fi nekk. Kan moo ko nan moo nekk ci kadaw bi?
Waaw.
Wala ko ñeme Yàlla gi naan dong dong. Kan moo xam li dara? 200 000. Amiin waay.
Waaw, daal jël kadaw ma
Ay waay, kan. Ay, yaa xam. Ah, gis ma yow, yaa xam yow. Astafurlah, gis ma ñeme Yàlla. Yaa ma sax. Ah, yow, ay kaaw yaa xam. Yaay, astafurlah.
Nee ma
daal da ngeen ko man. Plaisir, plaisir ba dañ daa xam. Ah, tey. Ah, kon bàyyi ñu xool kon. Kur ko waay.
Yàlla doon ay millions.
Waaw, te bari na lu bari lan la defal kay. Lu bari lan la defal.
Félicitations, Baye. Félicitations, joyeux anniversaire, longue vie à toi. Longue vie à toi.
Dañu ko ñaanal.
Waaw.
Mu yàgg koo feete. Ndaxte moom.